Bu téere yu yàgg na ci jamono jooju, xaw ma dafa xewtoon, xaw ma dafa xeewi avant ñoom, waaye bokkul ci ñu daan wax. Ñoom daal li ñu wax daal moom mooy mu dugg ca biir ndaw sax, feeg ñaari cër yi duggantewul, loolu frontière la. Maanaam lekk gi nga mos nii ci sa làmmiñ, mu tolloog gallaxndiku bi nga gallaxndiku, mu tolloog léegi ñi ngi togg saxar si di ñëw, mu neex loolu, mel ni yaa ngi lekk ceeb. Xam nga olof ne nañ bu cin bu naree neex bu baxee xeeñ, mais bax ba xeeñ ba mu xeeñ, est-ce que dog na koor? Déedéet, dogul koor. Loolu nag ñu indi ko, ñu indi yeneen relation yi non approfondies comme étant des pré-rapports et non pas des rapports.
Kon ku woor am nga sañ-sañu, ma ni kon ku woor am na sañ-sañu woo soxnaam ni ko mu defal ko fellation.
Fellation moom binduñ ko ci, amul. Man
Mais ci préliminaire yi la bokk.
Man fellation bi jànguma ko, wax dëgg Yàlla. Jànguma ko ci góor di ko defal jigéen, jànguma ko jigéen di ko defal góor ci wàllu diine.
D'accord. Mais fellation dafa araam ci diine Waa d'accord, ci diine fellation dafa araam wala dafa dagan?
Xëy na nag ba may jàng affaire anatomie ak yooyu. Ah, boobu nag wax dëgg Yàlla, mënuma wax araam na, mënuma wax ne dagan na.
Waa xanaa nekkatul tool tamit.
Alors, kontaan naa ci sama papa trop ci adala bi mu ci am, maandute bi, mais dinaa leen indil benn téere, xaala Cheikhu la tudd. Xam naa bu ñu toogee comme tey dañu am Voilà.
Question bi du question téere xam Question bi lan la, kañ la?
Voilà.
Man mën naa bind kay te Cheikhu la. Man li may wax, est-ce que dem na ci yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne mooy cosaanu diine ji?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu laa wax ne amu ci. Ci hadis yi doo gis mukk hadis bu ñuy wax fellation, amul. Hadis yëpp alhamdulilah, Yàlla dimbali na ma yi ci wér boog ma mokkal leen. Sixaax yi mokkal naa leen, ñi nga xam ne itam ñooy borom sunan yi mokkal naa leen, ay Abu Daawud ak Turmudi ak yooyu yëpp mokkal naa leen, Ibnu Maaja. Mais fellation nekkul ci téere yooyu. Waaw, li ci nekk foon nag moom mi ngi ci.
Weeru koor.
Waaye ñoom foon yi fooni lex la.
Foo ni lex.
Fooni gémmiñ defe naa tubaab yee ko fi jàngale. Waaye fooni lex daal, sa jabar daal nga foon ci lex bi, mu foon ci lex bi.
Ab bisu quoi, bisu.
Mais léegi bu nekkul ci weeru koor.
Pape Makhtar.
Mu jeex, bu nekkul ci weeru koor.
Daanelal foofu.
Non, Dinaa ko indil xaala Cheikhu rek, dinaa ko indil ba ci moom, may ko ko après ma wan ko ko yu bare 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 bare.
Déet, man
Mohamed, demal.
Waaw, d'accord.
Déedéet, kaay ma wax la nag. Xaali cheikhu day yàq diini ji, cheikhu yi dara wàccut ci ñoom. Yàlla waxut ak ñoom, yónneewut ci ñoom. Nañ bàyyi xaali cheikhu yi.
Mais est-ce que Imam Malik Yàlla yónniwul ci moom, papa? Imam Malik.
Xaala Allahu rek wala xaala Rasulullah.
Imam Malik. Imam Malik, Yàlla xam nga Yàlla yónniwul Imam Malik. Te ñu ngi sukkandiku ci ngiram ah.
Moo tax ñu di ko déngat. Moo tax ñu di ko déngat.
Waa ah, Imam Shafi noonu moo tax man la Cheikhu tamit mën na, parce que tey mën naa génn léegi ci oto bi.
Ma ne- Déedéet, dama ne- Dama ne-
Ñu may ma pause, ma daw lem léegi indi téere bi, dama kaa teg sama coffre oto.
Déedéet.
Di ko xool.
Ma ne téere bi nga dégg sa coffre boobu mënul nekk suñu référence.
Ah, bi yow nga jàppal téere bi nga jàpp rek.
Pape Makhtar, ñu daanelee foofu mu jeex.
Dama ne Déedéet, dama ne loolu ay téere bi daal la, bàyyil yooyu, xaalu cheikh moom teg ko fee.
Waaw,
Pape Makhtar,
Ah, maa ngi koy jàng, gis naa ci njëriñ.
Xaala Yàlla.
Waaw, d'accord.
Comme Yàlla
Loolu yow yaa ci jaar waaye bu ko bu réeral nit ñi, bu ko nit ñi amuñ ci obligation. Nit ñi amuñ obligation ci dara lu mooy li Yàlla wax rek képp.
Waaye léegi ci xaala laaw boobu.
Ak yonent bi jeex na.
Waaw, mais kon ku nangul Imam Malik rek mën ngaa nangul beneen téere.
Déedéet, yoon Imam Malik itam dañuy d'accord ak moom ca la jógee ci yonent bi, te sax foofu dafa am problème. Affaire xarra dafa am lu mu posé. Xarra boo ñëwee sama kër ma jàngal la ko.
Incha Allahu taala, mu benn problème.
Mohamed, xanaa Prof, dernière question rek.
Ba pare jël numéro bi.
Damay dégg si ustaas yi. Kenn ki ni ngay nekk ak sa soxna bu dul weeru koor. Si préliminaire yi, ku góor ki di mar awra ku jigéen ki. Ñenn ñi ni dafa xaraam, ñeneen ñi ni sa tool la, Yàlla leen la xaraamal mooy nga seen moom ci ginnaaw. Yow ban jàngat nga ci am ak lan la xaala laaw, lan la Yàlla wax?
Foofu waxi werante la. Ba mu ne annee shi'tum, annee shi'tum du bu bokkul ak xaysu shi'tum. Waaw, xaysu shi'tum mooy ci barab bu mu leen neexee. Annee shi'tum nag bu leen neexee rek la. Am na nag entendement, mën na am double entendement, mais kooku nuance la. On peut pas tirer une règle de droit à partir d'une nuance, mais nuance am na fi.
D'accord.
Bon, man.
Omar Faye, très rapidement.
Dafa am lu ma bëggoon wax. Dafa am lu Ahmed Khalifa Niass wax, ma déglu ko benn bés. Mu ne Sëriñ Bamba alxuraan buy dox la.
Waaw, sama bàyyi ko wax, moo ko bind. Sama bàyyi ko bind.
Waaw, da nga ne Serigne Touba alxuraan buy dox la.
Sama waxi baay laa nettali, mais sama baay dañ ko daf baayam daf ko yónni Sëriñ Tuubaa, mu fekk ko ci njaareem. Ba mu ñëwee, bañ amee 3 fan, fekk mi ngi doon jàngal ñi jàng ci téere yi. Mu ne ko comme ñëw nga, damay dugg wéet ak sama borom. Ñii fi indi téere yi nag, ku ci ne fa mu yem, fa ma yemoon ak moom rek mën nga koo continuer. Doy nga ma ci loolu. Ñii jàng lu nekkul ci téere nañ ma xaar ba ma delsi.
D'accord, bon, maintenant Sëñ Touba tamit ah.
Dégloo rek, dafa ndànk. Ba mu defee loola, mu am 40 fan. Ba muy dellu, mu jox ko téere bi ñuy wax jalaale yi ni ba tey mi ngi am. Ñaari ñi ñu tudd jalaal, ñoom ñoo def firim alxuraan ma ñi ngi dëkk Égypte. Booba lu tumurànke la woon te mbindum loxo la te dafa rëyoon te diis te alal ju bari moo ko daan jënd. Li jënd ay 4x4 moo daan jënd téere ci boobu jamono. Mu ne ko lii maa ko jox sa baay Alaaji Abdoulaye Niass ca Kaolack. Mu andil ko ko. Sama baay, sama maam kontaan ci lool, ne ko santal ma ko te tàgganal ma ko te ñaanal ma ko, ndax ñaan bu nekk ay way Yàlla du ko delloo. Mu jël xalimaam ne ko jox ndokk jërëjëf bi ñuy joxee téere bu tumuranke bi, waaye téere bi firiwul lu mooy sa jëmm ji, ndax yow mii yaay alxuraan juy dox. Defe naa nag loolu kenn ku ko weddi rek yéefar nga,
Waaw, bon, maintenant alxuraan buy dox boobu tamit am na leneen lu Sëñ Touba wax. Mohamed dana alxuraan bii dina lor ñu bëri.
parce que alxuraan bi du bu dëgg-dëgg bi de, bii nii bii du bu dëgg-dëgg bi de.
Ah xaara, waa xaara rek. Nee na alxuraan nee na dëgër fi dëgg weesul nga naan yàlla nee na, yàlla nee na.
Baye Khalifa yàlla.
Ndax ne nit dina toll foo xamante ne bu waxee yàlla nee na, fa nga toog yàlla dina la wan ne la nga wax maa ko wax, muy seede. Te loolu Sëñ Tuubaa wax na ko fi. Mu am lu Ahmed Khalifa Niass wax, man jaaxal na ma. Ou bien da ngay renforcer l'islam, ou da ngay fragiliser l'islam, ou beneen objectif moo la tax a jóg. Parce que man mënuma nangu nga nekk weeru koor maa ko dégg, mën nga léegi ndogoo sa jabar bañ a naan café te dëgg sa soxna. Moo ko wax, mu yéem ma lool ci Sénégal gi ñu nekk ak fi ñu toll ak ci l'islam fi ñu toll.
Da nga koo bëgg a dégg, da nga koo bëgg a dégg, da nga koo bëgg a dégg.
Yéem ma dafa xaaral, waaw xaaral xaaral, waaw damay tontu parce que comme nit ñi dañuy seetaan.
Dama ne ndax da nga koo bëgg a dégg. De ko kenn da nga koo bëgg a dégg, li la buggaan waxoon rek, dama ko bëgg a dégg, ma déggal la ko.
Waaw xaaral, dama ci dolli après yow nga kii nga wax ne par exemple lii ak lii ak lii ak lii lu si nekk mën nga ci dolli.
Waaw, daane la.
Bon, nga wax loolu. Beneen bi ma dégg la nga wax ne sa soxna bu weer koor jotee, comme ni ñu koy tënk rek, mën ngeen raayante lu leen neex ngeen def. Ma bëgg a wax foofu ne la Ahmed, c'est-à-dire am na aussi ni ngay utiliser alxuraan ak ni nga koy defee. Est-ce que yow parfois waruñu la convoquer comme ni ñu convoqué Baara Gay mi barki demee bi ñu jàpp ci affaire coronavirus bi, ñu toog am couvre-feu ñu jàpp ko. Parce que am na yenn wax yu xamante ni ne pour man da nga yombalal l'islam, yombalal ba nit ñi lu leen neex def, anarchie am ci réew mi.
Mais yow yaa xamul dara ci lislaam rek.
Ndax ni ñuy créer loi dans un pays pour créer la stabilité, noonu la yàlla wàccee alxuraan.
Ma ne ji nga lii yow tu parles, yow BAB ngay wax.
Léegi ñu bàyyi ko mu tontu.
BAB nag boo koy wax te xamul ne BAB ngay wax, vraiment yow di yaa xamul dara ci diine ci kon.
Waaw.
Déedéet, xam nga lan la, defal ndànk. Gis nga bi fajar jotee, lekk ak naan ak sa jabar lañ la tere. Kon dañuy daganandoo di araamandoo. Léegi nag li ci ne tànn sa bu la neex la.
Bu la daganee kay dagan na la, wax dëgg yàlla.
Dime.
Su fekkee ne noboo ndaw sax
Non, man non,
Waaw, dafa nag.
nga naan baa nga lekk.
Ibrahima Jalil, man je crois que
Mais am na ñoo xam ne wax dëgg yàlla ñii door a sëy di ay xale di ay
Waaw.
Waaw.
18, 19, 20 ans, mais seen
Déedéet.
Waaw.
jabar moo leen dàqal te araam leen.
Mais beneen, non, attends,
Mais Ahmed, li nga wax mooy
Ñu dégloonte, ñu dégloonte, ñu
non, Pape Matar,
lu dagan dagan
dégloonte,
da ngay déglu
na.
ñu
aussi. Pape Matar,
Waa aca aca,
dégloonte.
da ngay déglu ñi ñi wax.
waa yow laay déglu.
Sànq lañ fi wax ne
Aha.
nee na Aïcha mii bu ko neexee bañ a muru, mais nañ wax ci xur bi malaakal mawti di ñëw, yaa yonente kii bi yonente kii Jibril di ñëw, Jibril di wax ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam naan ko iqra.
Seydina Jibril bi muy ñëw di wax ak yonent bi.
Ba mu dawee ci kan la dem?
Du ci Xadijatu ne ko li ma gis. Mohamed. La mu gis, la mu gis.
Jaar di warxata taxki maa rawaahu laha.
Waaw, mu ne ko bu dee kii li nga gis yow.
Hadis yooyu boo koy jàng gone gu tuuti la.
Waa, xaaral.
Waaye dama la Hadis yooyu wérul.
Waaw, bàyyi ma wax, bàyyi ma wax. Waaw, léegi damay wax.
Wéral naa ko.
Waaw, d'accord, mais damay dolli rek.
Apocryphe.
Nga daanele foofu.
Ce sont des
Nga daanele foofu, ñu jox ko mu tey.
D'accord, Loolu ba mu amee, la Xadijatu wax dafa leer.
Seydi El Hadji Malick lu mu bind
Dana ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu fekkee ne li nga gis dafa gëm Yàlla.
Man wéral naa ko ci bindu maam Seydi El Hadji Malick laa ko teg. Man lu ma lay wax rek, dama lay wax ni la satr nangam la nekk. Maam Seydi El Hadji Malick laa wax bindam bindu maam Maodo. Man yéem naa ko. Amatul ci àdduna lu waay di bind. Luy fees sama bët lu dul ma ormal nitu Yàlla Serigne Bamba, li mu bind ma ormal ko, gëm ko, wéral ko. Serigne Bamba lu mu bind wéral naa ko. Seydi El Hadji Malick lu mu bind wéral naa ko. Maam Baye Niass lu mu bind wéral naa ko. Maam Khalifa lu mu bind wéral naa ko. Lu keneen bind nag dinaa ci gëstu xool, parce que nag kii war gileem buy dee kii dox sëgg am na ci yoon. Sama dëkk bi ma nekk doyloo naa mag ñi fi ne ci seen xam-xam. Si déglul ma wax la, Seydi Hadji Malick moo ne jaa at li war xata tax kii maa rawaawu laha waxaala naa muusu muusee zaaki fabtasimi. Xadija la mu jëflante, Xadija la mu jëflante ak yonent bi, li ci maam Cheikh Seydi El Hadji Malick wax, loolu laa gëm te loolu laa
Moo tax la ma bëgg a wax mooy de bi ma ko waxee dama ko dafa leer.
Omar, nga daanelee foofu.
Waaw, dana ko bu fekkee ne la nga gis dafa gëm Yàlla.
Ma ne. Voilà, dama ne.
Dafa gëm Yàlla.
Maalik ibnu Anas sax mi nga xam ne Alaaji Maalik ci ngërëm la ne. Dafay wax ñu diingat ko ne wérul. Amul benn nit bu dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bàyyi
Wala Yàlla ci boppam te dul ne waxam mën nañ koo diingar ak ku mu mën a doon.
Bàyyi, dégg naa ne man laa man sama propre bopp. Man Mais dama ni man gëm naa li Seydi El Hadji Malick bind.
Waaye yow sa di. Sa bopp Laajuñ la ko, waxal ak sa bopp.
Sama kii nag li mu wax moom laa nangu. Alaaji Malick lu mu bind, bi mu xasee wax ci yonent bi, déglootuma kuy wax. Du Baye Ahmed Khalifa mi taxaw sama kanam, du keneen. Alaaji Malick rek laa gis waxam sama kanam. Mais du keneen.
Omar Faye, nga daanelee foofu ñu dem. Waaw, laaj ko mu tontu la. Waaw, d'accord, loolu lañ la wax.
Parce que dañuy wax affaire muuru ak ñàkk muuru.
Waaw, léegi laaj ko mu tontu la.
Waaw, léegi Xadijatu dana ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu fekkee ne la nga gis dafa gëm Yàlla, am na loo xamante ni su ma ko defee dinaa xam ba xam kii ku gëm Yàlla wala kii ku gëmul Yàlla.
Plateau ànd si ak Soclean, détergent bi africain yëpp d'accord.